Bëgg a doon mbër ci yooyu jongante, mën nga dem yóbbu sa dossier ba fileeg 26 ci weeru décembre, mooy àpp bu mujj bi. Xibaar yi bokk na ci coowal contrat minier bu nu jox ku ci mel ni Jean-Claude Mimran ci anam yu dëppawul ak yoon. Ca it Aly Ngouille Ndiaye ci kàddu yi maître Moussa Diop taq ca président Sall, naka noonu ak Ndiagne Ndiaye ñu àndi ak Aly Ngouille Ndiaye, ñoom daal dinañ yëglu démb, xam le ni loolee ne ay kàddu yu maître Moussa Diop dara wéru ca. Kii di kilifa gi yore wàllu société bi géré mine ci Sénégal yi, naka noonu Ousmane Cissé, jàpp na ni dara du ca lu wér ci yooyu kàddu yu maître Moussa Diop. Université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru, lu ëpp 160 jàngalekat yi gëstukat ñoo taxaw ne faw ñu ubbiwaat daara ji, étudiants yi ñëw jàng ci lu nuy teew ca daara jooje. Moo waral ñu woo étudiants yi ci ñu ñëw ca amphithéâtre ya. Ca it ñu ne dàqunu xalaatu yóbbu état bi ci yoon bu fekkee ni day fexe gàllankoor ak gàntal lu ni mel, ne pexe maanaam dem dellu ca daara ja, ndax ñoom tëj gi gisuñ ne am na fu mu wéeru. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Dañuy tàmbalee xibaar yi ak tiis ca Touba Mbacké. Gérant boutique station service Total bu Kër Khadim la ñu fekk mu faatu ca bërëbu liggéeykaayam. Xamagul nag lu waral tiis ak jéey ji, waaye police scientifique bu Kaolack ak police bu Touba ña nga fa woon teew ngir rek xool ceetlu yu njëkk yi, ñu toftal ubbiteb enquête ñeel moomee mbir. Tiis weneen ca quartier Daaru Rahman 8 bi yoon ci Ndakaaru, ci Yëmbal Nord, benn miirab taax bu defoon ay mbaam xuux moo fa daanu, faat fa nag benn gune, ñett am ci gaañu gaañu, ñoom ñëpp di gune yoo xamante ni amuñu lu wees 10 at. Waa gox ba merce ba futt ne boobaak léegi ñu ngi sàkku ci kilifay gox goxaan ba ñu wut ca saafara ak it borom porcherie boobu di taax mu def ay mbaam xuux. Leeral yi soxna Aminata Ba.
Lu miiru porcherie bi nekk ci xolu quartier Darou Rahman ci Yëmbal Nord daal di daanu jox nag ab jéeya.
Mbaam yaa fi nekk te miir bi baaxut, miir bi yàgg na.
Lii yëpp daa jékki-jékki rek daal. Léegi sànq ni xale la daal. Dañoo taxawoon nii rek.
Ñeenti xale yi jigéen daal di loru ci bile incident, kenn ci ñoom Jeynaba Ba daal di nag mujj ñàkk bakkanam ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff.
Kenn ki moom ñàkk na bakkanam léegi léegi.
Ay mbokkam kenn mënu leen téye ndax naxara. Yeneen ñetti xale yi nga xamante ne dañoo am ay gaañu gaañu yu rëy daal di nekk ca hôpital Dalal Jàmm bu Géejawaay.
Trois personnes ñoom ñoo nekk urgence. Dalal Jàmm, ñaar ñi ay tànk yu damm lañ, kenn ki cheville.
Di ab situation boo xamante ne dafa jox nakar ci ñi dëkk ci Daaru Rahman 8, ndax nee nañ ay yoon yu bëri ñu ngi alerté ci ni mur bi daal di màggate, waaye ba fii autorité locale yi faale wuñ leen. Amadou Coulibaly bokk ci témoin yi.
Certain temps waa koñ bi ñu ngi xeex pour li fi xew nii jóge fi, mais amul nag fu ñu ci demul. Dem nañ aussi tamit ci mairie yi, logo yi nga xam ne ñoo sekk ñaari communes yi, mais pratiquement même ñaari préfecture dem nañ ci, mais amul si lenn loo xam ne ci sotti na. Ñëw indil ñu seen i mbaam pratiquement ak seen i miir yu baaxul. Xeex nañ ko façon xeex bu nekk nag, parce que miir bi njëkkoon na daanu il y a presque 5 ans.
Ginnaaw bi la jëye, élément yu commissariat police bu Yëmbal ñi nga xamante ne ñoo yoxe bi le dossier daal di ubbi ab enquête. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 8 waxtu tegal 5 minute.
RFM, rajo askan wi.
Wotey palak njiitu réew 2024 ci Sénégal, altine tey ji la ñu tàmbali lii di déposé dossier candidature yi. Kon képp ku taxaw ne mbër nga ci yooyu jongante, sa dossier mën nga ko yóbbu ca Conseil constitutionnel. Am ngi diirëb 15 ci fan mooy délai bi, ndax 26 décembre la ñuy tëj lépp. Conseil constitutionnel nag leeral na anami déposé que nangu gi ñeel yooyu dossier. Ibrahima Diamé.
Ci décision numéro 1 E 2023 la Conseil constitutionnel daal di fixé modalité réception dossier de déclaration de candidature ak règle de fonctionnement yi nga xamante ne noonee la commission de contrôle des parrainages war a doxee ngir élection présidentielle du 25 février 2024. Dossier de déclaration de candidature yi nag bokk na ci liste de parrainage yi ñu war ko déposé nag ci greffe Conseil constitutionnel diggante 75e jour ak 60e jour laata premier tour élection présidentielle bile. Bu ñuy déposé nag lii di dossier de déclaration de candidature, kii di chef du greffe bu Conseil constitutionnel day ànd ak informaticien bu nga xamante ni waa Conseil constitutionnel ñoom ñoo ko tànn. Mandataire candidat bi nga xam ne nag moom moo déposé si moom itam mën na choisir technicien bu nga xamante ne liggéey boobu yépp ñu war fa def dana ko fekkee ngir visualiser, enregistrer dossier bile. Ginnaaw dépôt boobule la kon greffe bu Conseil constitutionnel daal di établir benn récépissé bu ñuy duppee récépissé.
De dépôt jox ci benn copie ki nga xamante ne moom mooy mandataire boobule. Ginnaaw loolu yépp la ñuy jublu ci contrôle parrainage yi nga xamante ne nag beneen date lañ koy def. Date yooyee, loi bi moo ko fixé. Contrôle boobee nag war a am ginnaaw tirage au sort.
Jërëjëf Ibrahima Diame. Ñu fàttali ne déposé gi ñeel yooyu dossier candidature ngir élection présidentielle 2024 nag, bëccëg yi nga xamante ni mooy bëccëgu xëy yi di jour ouvrable yi lañ ko mën a defee, 8 heures ci suba ba 5 waxtu ci ngoon. Bu ñu demee nag ba bëccëg gu mujj ga di délai bu mujj bi, 26 décembre, dina am permanence boo xamante ni greffe bu Conseil constitutionnel dina ko daal di ubbi. Bu ko defee mbër yi di wéy di mën a déposer seen dossier ba minuit ci bëccëgu délai bu mujj bi, 26 décembre. Leneen ci xibaar ak RFM, coowal contrat minier bu Aly Ngouille Ndiaye ci xibaaru maître Moussa Diop taq naka noonu président Sall, Mimran ak Diagne Ndiaye di permis kon d'exploiter ñeel ab mine bu ne ci bët gànnaar bu Sénégal. Moom directeur général boobu Dakar Dem Dikk xamle ko, boole ca yëkkati kayit yuy firndeel ci kàddoom loolee ne ay tuuma. Ñu déglu ko, maître Moussa Diop.
Tuuma la yoo xam ne yu garaaw a garaaw la, te nag fileeki fan boo jombul.
Ñu jégalu, dafa mel ni élément bi ñeel maître Moussa Diop, ancien directeur général Dakar Dem Dikk, teewul, waaye dañuy ñëwaat ci tuuma yooyu nga xamante ni moom la yëkkati jëm ci wàllu njoxem mine diamant bët gànnaaru Sénégal jëm ci kii di Jean-Claude Mimran ci anam yu dëppoowul ak yoon, ca mu tuumaal ci président Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Diagne Ndiaye. Ci wàllu woowu ba fii nag gisagunu wala boog déggagunu weddi wala leerali gouvernement bu Sénégal. Terewul ñi nga xamante ni ñoo àndi ak Aly Ngouille Ndiaye, maire bu Linguère, ñoom weddi moom set wicc, ne loolee ne ay wax dara du ca wér. Ñu ànd ak Mouhamed Jo Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu teewlu Mouhamed Jo Diop ci réaction bu camp Aly Ngouille Ndiaye, maire Linguère, yu weddi ba mu set yooyu kaddu yu maître Moussa Diop.
Xam ne yu garaaw a garaaw la, te nag fileeki fan boo jombul ñëpp moom la ñuy wéy di waxtaanee. Maître Moussa Diop brandir ay documents yoo xam ne da ciy tuumaal bu baax a baax président Macky Sall, ministre bi nga xamee ne moo nekkoon ci wàllu mine Aly Ngouille Ndiaye ci jamono jooje, Jean-Claude Mimran mi moom CSS ak administrateur am bii di Mamadou Diagna Ndiaye.
En politique, j'ai pas d'amis, j'ai des compagnons. Suñu bëggee réew mi rek ñu ànd, loolu ñu bokk, moo tax ñu tuddee ànd gore.
Deal bi, bu ñu sukkandikoo ci candidat à la présidentielle bu atum 2024 di maître Moussa Diop, ab permis d'exploration bu jama, maanaam wër jama la ci benn mine boo xam ne mu ngi nekk ci bët gànnaaru réew mi. Aly Ngouille Ndiaye moo délivré autorisation d'exploration ci atum 2016. Macky Sall, 2 at gannaaw si loolu, signé ab document boo xam ne mook Mamadou Diagna Ndiaye ci hôtel bu bakkane bi nekk ci George V ca Paris ci atum 2018. Loolee ñuy dippe définition des pourcentages, maanaam bu ñu tàmbalee exploité, ku ne lan la ciy am. Ay accusation yu garaaw a garaaw bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Dakar Dem Dikk ba woon bi nga xamee ne firndelaat na ko bi ñu jokkook moom ci dimanche bi. Waaye nag jamono ji nguur gi dafa mel ni yëgul coow li xew. Cellule de communication bu Aly Ngouille Ndiaye ñoom génne nañ ab communiqué ci dimanche bi ne li ñuy tuumal seen candidat à la présidentielle bi amul fenn foo xam ne tegu na fa. Communiqué bu ñu xaatim ñu ngi firndeel ne Aly Ngouille Ndiaye nekkoon na ministre de l'Énergie et des Mines, waaye jóge na fa ca weeru septembre atum 2013. Kon nag maire bu Linguère bi mënul nekk ki nga xam ne moo xaatim lettre bii ñu ne benn fan ci weeru décembre atum 2016 lañ ko xaatim, te maître Moussa Diop yëkkati ko niki démb ci firnde gannaaw bi muy janoog taskatu xibaar yi. Communiqué bi nag falayam, waaye coow li moom day door a tàmbale rek.
Jërëjëf Mouhamed Jo Diop. Ana lan la wax moom maître Moussa Diop? Ñu teewlu ko.
Le 1er décembre 2016, le ministre de l'Énergie et des Mines, M. Aly Ngouille Ndiaye, écrit.
Benn fan ci weeru décembre atum 2016, ki fi nekkoon ministre de l'Énergie et des Mines di Aly Ngouille Ndiaye dafa bind ab courrier ki nga xam ni moo di Jean-Claude Mimran jëm si li nga xam ni moo di délivrance autorisation seet, waaye itam li si topp moo di exploitation. Si bataaxal bi lii la si wax: gannaaw waxtaan wi ñu amoon weer wi weesu, ñu ngi am mbégte di la xamal ni fi mu toll nii am nga autorisation seet boo xam ni nag ki ko daal di siife moo di président de la République di Macky Sall ngir sa société bii di Ostornonway Diamond Corporation ngir mu tàmbali ay liggéeyam fii ak at mi ñu jëm di atum 2017. Si gannaaw ga dina si topp li nga xam ni moo di autorisation boo xam ni moo lay jox digal ngir nga mën a daal explorer boobule mine, te décret moo koy wone, ki koy siife itam di ba tey président de la République. Waaye nag boo moytuwul, fan yi ñu jëm dina changer li nga xam ne nag moo di poste. Wante ba tey su fekkee ni rek soxla nga sama njàppale, wax ma ko, dinaa ko def. Lii la wax ci bataaxal bi. May laaj ndax nii lañuy yore am réew, ndax lii ko bëgg a jiite réewum Sénégal dina ko def.
C'est comme ça que fonctionne une république. Et on veut être président.
Moom yooyu kàddu ni ñu ko waxee ci njëlbeen, ñi ànd ak Aly Ngouille Ndiaye weddi ko ba mu set wicc. Waaye directeur des mines ci yooyu jamono diggante 2011 2019, nekkoon directeur des mines et de la géologie, docteur Ousmane Cissé, moom it weddi moom set kàddu yu maître Moussa Diop. Jàpp na ne duy wér, ndax du président Macky Sall mooy joxe lu jëm ci wàllu ay permis ngir gëstu ci wàllu mine, ca mosu ko joxe lu ni mel ne permis. Rax ci dolli it moom ancien directeur des mines ne Sénégal ba tey tàmbaleegul di exploiter mine bu diamant bët gànnaaru Sénégal, naka noonu amagu ko ba tey ne ngëneel ci suuf si fii ci Sénégal. Kon moom it ancien directeur des mines ci yooyu jamono daal dina weddi kàddu yu ni mel. Université Cheikh Anta Diop boobu Ndakaaru, 168 jàngalekat, muy ay maître de conférence, titulaire, professeur assimilé ak yeneen, ñoo taxaw ne faw ñu ubbi daara ji nu mu gën a gaawee. Ca woo nañ étudiants yi ci ñu dem ca amphithéâtre yi ngir jot ci njàngale mi ci anam yu ñuy teewee di présentiel, ndax ñoom gisuñu lu waral tëj gi. Te it bu fekkee ñu ne état bi fexe na gàllankoor lu ni mel, maanaam dellu gi ca daara ya, dàqunu xalaatu yóbbu ko ci yoon. Soxna Ami Ngom.
Gannaaw génn gi nga xamante ni jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi di professeur Moussa Baldé te dina ko amal jëm ci wàllum université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, lu toll ci 168 jàngalekat fare ca boobule université te dinañoo booloo xaatim ab tribune. Lañ te jublu nag moo di ñu ubbi ci na mu gën a gaawee université googee. Ci bile bataaxal nag, ba ca njëkk ñuy woo ñi nga xamante ni ñoo di yeneen université yi ñu daal di jël seeni responsabilité janoo ak ñi nga xamante ne ñoo di autorité yi ngir ñu mën a amal ubbite l'école gi. Ñaareelu poñ bi, ñuy woo képp koo xamante ne jàngalekat nga, ñu daal di dellu ca université yi te respecté di seeni heure, nekk ci salle yi wala sax amphithéâtre yi foofee nga xamante ne la ñuy amalee njàng mi. Bokk na ci itam étudiant yi daal di dellu ca université ngir na toog ci bangu l'école gi mën a jot seeni cours. Poñ bi ci mujj nag, ñuy woo ñëpp ngir nag ñu daal di taxaw seetlu, xool lépp la nga xamante ni mën na gàllankoor liggéeyu jàngalekat yu fare ca université Cheikh Anta Diop. Buñ sa gisee lépp lu ñagasal boobule jàngale, ñu daal di porte plainte état bu Sénégal. Professeur Moussa Baldé def ni woon ngir ñu woyal njàngale mi ci cours en ligne, waral nag ñu génne bile bataaxal te xamle ni cours en ligne yi jafe-jafe képp lay indi, ndax ñenn ci jàngalekat yi sax amuñu bureau, ñenn ñi am ay jafe-jafe jëm ci wàllum courant wala sax lii di connexion internet. Ñu ne nag ci bile anam mënuñu ci amal ab njàngale.
Jërëjëf soxna Ami. Ca Ziguinchor moom, étudiants yi fekk baax ca Kaffrine ca ne fa di jàng ci daara ju kawe jëfa, ñoom nag ñoom la daal di ay jafe-jafe dab, ndax ci wàllu dëkkuwaay ke leen dalal di seen logeur 3 weer la leen may ngir ñu fay luyaas ba, lu ko mooy ñu génne leen ca. Nag mu war a doon jafe-jafe ci jamono yoo xamante ni ñu bari ci ñoom la leen ca mën a fekk bokk na ca raté examen ak yeneen. Lamine Ba, Ziguinchor.
Étudiants yi nga xam ne nag ñoo ngi fekk baax ci Kaffrine te jàngee fii ci université Assane Seck bu Ziguinchor, 2 fan lañ leen may ngir ñu génn appartement ba nga xam ne fa lañ ne. Kii nga xam ne moom kër gi moo ngi jël dogal boobe ginnaaw bu mu toogee 3 weer yi nga xam ne nag étudiants yooyu fay ñu li nga xam ne moo di location bi. Abdou Khadir Diarra moom mooy secrétaire général amical des étudiants bu Kaffrine.
Dañoo nekk ci jaaxle parce que dañu jox benn délai de 48 heures à ce que suñu fayul 3 mois arrière yi ñu am, dañuy génne kër gi. Appartement bi, paiement bi ngi doon dépendre ci mairie bi et le conseil département, parce que suñu subvention ci leen doon sukkandiku pour mën a fay suñu appartement bi. Depuis jotuñ subvention, du mairie bi, du conseil département bi. Am na ci ñoo xam ne ñu nekk UFSS, ñu nekk di def seen examen, et aussi mënoo def examen di am benn perturbation boo xam ne doo mën a concentré wu et day impacter vraiment ci suñu étude.
Dogal boobu nga xam ne jël nañ ko, donte sax ne métti na, waaye jigéen yee ci gën a jaaxle.
Jox ñu 48 heures pour ñu génn, te ñëpp xam nañ jigéen ak vulnérabilité bu ñu génnewee ak période examen yi ñu nekk nii, te la plupart des filles yu nekk Ziguinchor fii amuñ fi famille. Kon bu ñu génnewee mën na impacter suñu étude, mën na impacter tamit suñu avenir.
Étudiants yi nga xam ne ñu ngi fekk baax ci Kaffrine te yeewoo fi ci Ziguinchor, ñu ngi yëkkati ay kàddu sàkku seen kilifa yi ñu jàppale leen ci seen coono boobee.
Maa ngi wax bépp autorité bu nekk ci région bi, Ablaye Seydou Sow et président conseil département, bépp autorité boo xam ne yaa ngi ci région bi Kaffrine, ñu leen ñu tendre Loxo di leen wax ngeen dimbale seeni doom, seeni rakk yu nekk ci Ziguinchor, parce que conditions yi nekk di dund métti na lool.
Jéem nañ jokkoo ak maire bu Kaffrine ak ay collaborateur am ngir am seeni version ci mbir mi, waaye mënuñoo fexe ba jot kenn ci ñoom. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Yeneen i ndongo di élèves yu ne ci jafe-jafe bokk na ca ndongo yi jàng ca île bu Gorée. Ñu bari ci ñoom ku moywul ñu daal di ami jafe-jafe jamonoy composition yi ñu ne, ndax lii di chaloupe bi moo paanati boobaak léegi subaak léegi. Ci kanam tuuti, bu fekkee ni am nañ ci yeneen i leeral, daan ci ànd ak yéen kon ci chaloupe boobee daw Dakar Gorée ca paanati.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Diwaanu Saalum, kuréel ak maire yi taxaw ngir njariñal commune yi ñoo daal di ànd doon benn, daal di takki morceau yu xonq yi sàkku bokk na ca contribution économique locale, décret jëm ci wàllu gën a jëmmal seeni payoor ak it yu adjoint au maire yeeg yeneen. Ci conférence de presse lañu ko xamle. Fatou Mbow nga fa woon.
Doy na ci nu ñuy toroxalee maire yi nekk mot d'ordre kuréel bi ëmb maire yi ngir sàmm àq ak yelleefu commune yi. Mer ba futu ñu bokk ci wàll gi di ñaawlu ñàkk sàmmonteeg engagement wu yenn ci ay autorité étatique. Abdou Aziz Diom moo sàlloo seenum kàddu.
Jël nga décision boo xamante ne ni c'est historique, dekkalaat démocratie ci réew mi, respecté sa kaddu. Kon président, weesagut ci lii la say sa njaboot di joytu di ay maire. Président, nga jël ci ay mesures pour fajal ñu ko. Li ñu taxawal, maire yi ñoo ko soxla.
Yenn ci ay revendication daan nañ koy teg ci kaw table bi ngir ñu amal ay réforme yu yees, tax ba ñuy sàkku ci njiitum réew bi Macky Sall mu daal di ci àddu.
Ñu fay salaire agent FERA yi ak ñi nga xamante ni ñoo bokk ci xëyu ndaw ñi. Ñuy ñaan monsieur le président de la République également, indemnité forfaitaire boobu mu wax, mu jàppale ci maire yi, parce que lépp day jëmaat ci askan wi. Waaye ñu gestu suñu adjoint maire yi ci at mi ñu jëm, ñu mën a xoolaat intervention instrument yi ma waxoon di bangaasu état, muy PUDC, muy Promoville, muy FERA, muy AGETIP, muy PUMA, muy ADM, muy PNDL, muy PROCASEF. Ay la yéwén seen intervention ci commune yi ba bànqaas yooyu ñuy tëddee njaaxaanaay.
Takk ay morso yu xonq, 114 membre yi bokk ci bile kuréel nag di xam ne dinañ sóobu ci bile xeex ngir ñu amal ay commune yu mucc ayib. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Ñu jàll ba bitim réew, ca Doha ca Qatar, ak exposition internationale ba fay am ci wàllu horticulture. Sénégal teew fa démb dimanche di bëccëg gi nu jaglewul noonu sax sunum réew. Mu nekkoon xew ci njiital ak teewaayu président Macky Sall. Moom njiitu réew mi sàkku ci organisateur yi ci gannaaw ba mu leen jaajëfalee bu baax ci percée ak jéego yu am solo yi nga xamante ni lu ñu defaree Sénégal di made in Sénégal mu ngi koy am ci marché international bi. Sàkku na ñu gën a baralaat jéego yi ci wàllu lépp luy coppar ñi di transformation, waaye packaging bi di wàllu li nga xamante ne mooy wàllu emballage, fexe ba yokk ndëgërlaayu Sénégal ci marché bi bitim réew. Ñu dem ca Doha fekk ndawal RFM Amadou Sabax Ba.
Mu nekkoon cérémonie bu yam bu ñu jagleel Sénégal fii ci expo bu Doha. Njiitu réew mi di fàttali njariñu exposition yi ñu amalee ci biir réew mi. Macky Sall jàpp na ne day gën a dëgëral coopération bi dox ci digganteeg réew yi.
Il s'agit de promouvoir.
Waa mbir mi, li ci gën a am solo moo di gën a fexe rek ba dëgëral lii di jëflante gi ci njaay mi ak njënd mi, waaye tamit ci exposition universelle yi war nañ ci profito bi baral partenariat bi diggante kon réew yi, fexe ba réew bu nekk mën a wone li nga xamante ne moom nga am ci wàllu richesse.
Chaque pays participant.
Made in Sénégal, maanaam lépp loo xam ne dañ koo defare wala muy gàncax gu sax ca réew ma, mu am ay jéego yu am solo yoo xam ne def na ko, rawatina wàllum artisanat nga xam ne fii ci Qatar bëgg nañ ko lool. Waaye njiitu réew mi Macky Sall nee na foo ñu gën a dooleel wàllum transformation bi ak packaging, jàpp na ne dafa xaw a sooxe.
En particulier, il faudra beaucoup travailler.
Ci li ñu war a taxaw itam surtout mooy mbirum transformation produit yi, waaye surtout commercialisation bi nga xamante ne ay jafe-jafe lay doon ngir kon mën a écouler produit.
Ba mu jógee ca cérémonie ba, njiitu réew mi dem visiter pavillon bu Sénégal, waaye foofee tout rek ñu sotti ko meeting politique, ndax artisan yi ñoo doon tàgg kii di Macky Sall.
Dañuy gërëm son excellence monsieur le président. Ñoo ngi fi rek. Non, kii ma ñor. Man Sénégal jaay artisanat.
Mu nekkoon Amadou Sabar Ba, envoyé spécial fii ci Doha ngir rajo Futurs Médias.
Amadou Sabar génneewu ma ko ci sabar yooyee, waaye lu ci mën di am ci kanam tuuti pencoo gi RFM incha Allah bu ko jokkoo bi mayee daañu dellu ca Doha ànd ak soxna Zahra Iyane Thiam, commissaire général bu Sénégal ci exposition internationale boobu, di directrice générale bu ASEPEX, ak son excellence ambassadeur bu Sénégal ci Qatar Mohamed Lamine Diallo.
RFM Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu door ak Casa Sports bi amaat beneen jël ci championnat Sénégal, donte dañoo soppi seen entraîneur bu yàggul dara. Jaraaf moo leen fekk ca Kolda ba noppi dóor leen 2 bal si 1. Jongante ba donte sax waa Casa Sports noo njëkk a dugal, wante goneek Jaraaf yi jot na noo góorgóorlu ci seen jàppandalu entraîneur ba égaliser, mujj dugal beneen but. Bachir Gueye, Mohamed Bachir moom mu dugal but sax bu gars yi tax waa Jaraaf yi daal di am ndam, daal di nag jël ñetti poñ ngir mën a ñëw nag nekk si ñaareelu place ci championnat bi. Seen entraîneur Malick Daf am na baat yu mu yëkkati ci yu gàtt ci micro Abdoulaye Diallo.
Sant Yàlla, sant Yàlla. Lu ñu doon ñaan Yàlla yëpp, Yàlla defal nañu ko, gagné, parce que yombul woon, parce que équipe Casa Jaraaf, ñëpp xam nañu classico la. Mais je pense que dominé nañu largement premier mi-temps, mënoon nañu dugal but, mais malheureusement on a pris un but en fin presque première période. Mais bi ñu demee vestiaire, apporté nañu correctif yi, def ay changements. Après deuxième mi-temps bi, c'était meilleur. Yàlla may ñu ndam, sant Yàlla bu baax quoi, incha Allah.
Nu wax itam ni ki buub Stade de Mbour dafa tembo ak ñi di waa Jàmbaar, ku ci nekk am nga benn sa kangi morom. Si Stade Lat Dior bu Thiès, Génération Foot moo fa doon jongante ak waa Linguère. Dañoo tëwoo, ku ci nekk ca ñaar jongante nga, waaye ay but amul foofa ca Thiès ba ñu temboo, ku ne jël benn poñ yóbbu sa kër. Alsane Jiga moom, Pikine moo fa dalal Sonacos ba noppi dóor ko 1 bal ci dara. Demba Ba uute ak Demba Ba bi nekkoon équipe nationale ak Chelsea moo dugal but ba ca 94e minute de jeu. Ci stade municipal bu Ngor moom, Wakam moo fa doon daje ak waa Guédiawaye Football Club. Lébu yi nag dañoo mujjee fippu daal di rek daan waa Guédiawaye yi 2 bal ci dara. Samba Seck ak Souleymane Koli ñoo di ñiy dugal seeni but. Moustapha Seck moom mooy ki leen ci tàggat, lii la jàngat ci li xale mi wane.
Sant Yàlla, Yàlla may nañ ndam tey. Keroog daf ñu mayoon defet, ñu sante ko ko. Xoolaat suñu biir, waxtaanaat, corriger suñu erreur pour préparer match tey bii. Donc def naa ni tey ku xool xale yi, gën nañoo wane engagement, gën nañoo wane détermination. Am na beaucoup de solidarité et surtout respect des consignes. Je pense que sur les phases statiques, balle arrêtée yi, touche yi, 6 mètres yi, donc on est en train de travailler là-dessus. Te au moins am nañ satisfaction sur une rentrée de touche. Fi muy toll, goal différence bi di ci am solo, parce que déjà boo toll la nit ak nombre de points, nga ëppale ko loo ko dugal, gën koo néew loo encaissé. Je pense que loolu am na solo. Te amoon nañu opportunité pour dugalaat, dugalaat, mais tout compte fait dañu jàllax deux buts ñu dugal.
Ñu wax kon si classement bi nag, ñoom ñi nga xam ne ñu di waa Jàmbaar ak waa Casa Sports ñu nekk ci suuf. Loolu nag di lu ñu faralul di gis ñaare ci championnat Sénégal, ndax équipe yooyu dañu bokk ci ñii di doxal ci kaw. Ca kaw nag, Teungueth FC ñoom Jaraaf ñoo nekk ca kaw te foofu kon buum ya di dox di dem. Ñii di waa Ligue 2 ñoom ñu ngi ci seen juróom-ñaareel bi journée. Ñaari tey dafa dem Louga, Kër Mbërgu dóor fa Njàmbur 1-0. Douane, Snaps Excellence, Walidane ak AGEL dañoo tembo, kenn dugalul but ci yooyu la jongante. Ci Angleterre moom, Chelsea bu Nicolas Jackson dañ ko daan, Gana Gueye ak Everton ñoo leen daan 2 bal si dara. Tottenham fippu ci kaw ñii di waa Newcastle, 4 bal ci 1 lañ leen mujjee dóor. Manchester City ak promu bi Luton dañ ko mujjee daan, moom City moo daan 2 bal si 1. Espagne nag démb amoon na fa jongante ci guddi gi doxoon diggante Gérone ak Barcelone. Lañ doon xëccoo mooy ku war a nekk ci kaw. Gérone nag moom moo daan équipe bu Barcelone bi, 4 bal si 2 la ko mujjee daan. Ci terrain Barcelone sax la yëfee xewoon. Gérone nag wane xar kanam bu xaw a doy waar, ndax équipe la boo xam ni mën nañoo dékku ay métit, waaye saa bu nu fuddee ngir dugg sa biir kër, bu nu génnee rek loxo dem gémmiñ. Atlético Madrid moom dafa daan Almeria 2 bal si 1. Ñu jeexal ak waa France yi, Marseille moo daan Lorient bu Bamba Dieng 4 bal si 2. Lyon mi nekk Mbaba Daara daal dinaa fippu dalal Toulouse bu noppi dóor ko 3 bal si dara. Lacazette dugal na ñaari yoon. Démb sax gis nañ fa ñëpp ñu nekkoon ci Lyon, nekkoon fa ay kilifa, daal di woon dajaloo ci njiital ci ginnaaw président bu bees ba muy Hector, ngir kon jàppale ko daal fexe ba équipe bi jóge ci xat-xati mu nekk. Lyon nag di xeex, nee nañ fi ñu toll nii ngir ci journée yi di ñëw ñu génn ci zone rouge bi, soogam nag di xool ñi ci kaw nu ñuy def ba dabante ak ñoom.
Ñu génn ci xat-xat yi.
Xat-xat yi, waaw.
Waaw, loolu la.
Zone rouge mooy xat-xat yi.
Voilà.
Ok, jërëjëf.
Gars yi ñëw sot si itam def nañ lu rafet.
Waaw, mooy dëgg.
Dompat sax ci sot la bokk.
Ci sot la bokk, wallaay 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 Guèye, jërëjëf.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Jërëjëf Malal, ñu dalal soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen nag jàmm. Podor doonu célébrer yoon ci wàllum caada ak cosaan. Li ko waral moo di festival Les Blues du Fleuve tàmbali samedi gi ñu génn. Lu ëpp 20 réew am na seen ndaw bu leen teewal foofule. Baba Maal moo taxawal festival Les Blues du Fleuve.
Damay remercier waa Podor parce que nag waa Podor suñu ma xataloon ci festival bi nii, taxawluñu comité Boo xam ne comme ni ma ko waxee ci ouverture bi, à chaque fois ñuy am des hauts et des bas, am des jafe-jafe, mais gëm rek que ni festival bi seen festival la, comprendre opportunité bi nga xam ne festival bi mi ngi koy indil Podor, mais en même temps ñëw si man ne festival bi dootu sa festival, festivalu Podor la. Ah, damay delloo njukkal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di yëngatu si organisation festival bi depuis Dakar ba sur le plan international ba. Mais nag vraiment mention spéciale ci comité d'organisation bi nekk Podor, parce que dëkk bu nekk dafay am ay réalité, mais di naxanteeg composante yi rek, di naxanteeg nit ñi si li nga xam ne moom mooy ci nekk sa bëgg-bëgg woon, jéem leen a muñal wala di leen baalu yenn saay ba ñu mën a di organiser ba mu yegg si 15e édition festival bi. Nag li ma ci gën a kontaan mooy festival buñ ko waxee rek nit ñi musique bi la ñuy xalaat, mais dafa am ay waxtaan yu bari yoo xam daf ñuy interpeller si ay sujets yoo xam ne ñu ko ne jël nañ fi slogan festival bi pour le maintien des filles à l'école, jëloon nañ fi def l'importance de l'éducation, fan lañ ci toll, jël dans le domaine de la santé, parce que barrage yu bees la ñu fii au bord du fleuve, maladie yu bees la indi, ay bilharziose ak loolu, naka lay population yu xamul woon maladie yooyu naka la ñuy jànkantoog loolu, di jëw ñëw defi la protection de l'environnement, lutte contre désertification, yooyu yëpp jëf nañ ko ci festival bi, waxtaane ko avec ñoo xam dañ jóge un peu partout et les professionnels yoo xam ne ñoom ñoo xam domaine yooyu, ñëw waxtaan ak nit ñi, ñu trouver ci ay solution ba pare di ko appliquer, ba tax nanka bi ñu lancé ci festival bi lañ ko lancé. Donc festival bi, c'est un festival boo xam ne bi wax dëgg Yàlla, ça me fait donne beaucoup de satisfaction, parce que défi la woon ci pour man avec samay partenaires, mi leen wax ni dinaa def benn festival, pas Dakar, pas Saint-Louis, mais Podor fi ma bokk, pour mu nekk benn vitrine pour que ngeen xam fi ma jógee.
Association bi ëmb journaliste culturel yu Sénégal dalal nañu délégation bu Sion Media Group bàyyi ko ci Côte d'Ivoire. APCS nag dañu ko màggal ci Abidjan novembre gi ñu génn ngir taxawaay wu am solo bi mu am ci wàllum caada. Membre délégation bi kon jamono ji ñu ngi fi ci Ndakaaru. Alioune Badara Mané mooy président APCS.
Ay prix bi nga xam ni mu ngi jógee Côte d'Ivoire, suñuy naataangoo taskatu xibaar di ay journalistes yu yëngatu ci wàllu aada ak cosaan indil ñu ko fii ci Maison de la Presse. Mu nekk prix Cultura, mu nekk prix bi nga xam ni dañ ko jagleel association yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu mbatit, ñu koy wax aada ak cosaan, ba pare nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar. Ñu ñëw tey def délégation bu mag a mag fii ci Maison de la Presse, jógee Côte d'Ivoire indil ñu ko. Mu nekk mbégte mu rëy mu nag boo xam ni ñun, man ci sama kàddu ak kàddu ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci Association de la presse culturelle du Sénégal, mu nekk mbégte mu man ci mag ci ñun. Ñu leen di sant, di leen gërëm. Mu nekk loo xam ni day gën a yaxanal suñu diggante ñu nag monsieur Tanguy Blaise bi nga xam ni moom structure boobu di ñu wax Cultura te mu jiite kuréel googu, nekkit journaliste culturel fële ca Abidjan. Moom moo am initiative bu ni mel, daal di sargal li nga xam ni moom mooy kuréelu Association de la presse culturelle du Sénégal. Ñu koy sant moom it di ko gërëm.
Ci gàttal, tey ci ngoon mooy cérémonie ouverture sixième édition festival Dakar Court. Dina am kon 20h ci Institut français nekk fi ci Ndakaaru. Li lañ leen indiloon mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal jamaali maître Moussa Diop sulli xëy na di melax ak di biri ci ne kay yu bari ñu xëyandool. Bés bi Le Jour nañu directeur général Dakar Dem Dikk ba woon di maître Moussa Diop, doon nit candidat ci élection présidentielle 2024 yi, wax na wax ju garaaw ci exploitation bu soxal mine de diamant bu nekk fii ci réew mi, ba di ca tuumal njiitu réew mi Macky Sall, di ca tuumal it Jean-Claude Mimran. Yamu ca ndax da caa teg génne ay preuve teg ci taabal ji bu nuppi teg ci ne mi ngi toog di xaar ngir ñu woolu ko ba déglu ko. Li mu wax, journal L'Info xëy na dañu ko wax. Maître Moussa Diop dane ci weeru décembre 2016, Aly Ngouille Ndiaye mi ne woon ca yooyu la jamono ministre des mines dafa yónnee woon Mimran ab lettre, di ko wax ca lettre ba ne jox nañu ko autorisation ngir société bi di Stornoway Diamond Corporation explorer mine de diamant bi nekk ci réew mi. Moussa Diop dem ca bay xamle ab réunion bu président Macky Sall convoqué woon ca Paris la France ngir ñu signé contrat yi. Wax ji nag, yéenekaay bi ne nañu mooy Aly Ngouille Ndiaye weddina ba mu set wecc loolee maître Moussa Diop wax, nee na ay sos la, lettre bi mu wax amul fenn. Cellule de communication bu Ali 2024 ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi, lii dafay wane ak ñàkk xam-xam ci nit ku.
Ku taxaw ne dafa bëgg a jiite réew mi. Leneen lu ceem ba Source A xëy di ñu ko wax mooy maître Moussa Diop dane lettre ba 2016 ci la ñu ko bind, te Aly Ngouille Ndiaye 2013 la jóge woon ci ministère des Mines. Moussa Diop ak diamant yi muy wax ba di ci tuumaal Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye ak Jean-Claude Mimran, Le Quotidien les faux diamants de Moussa Diop la ko tudde. Aly Ngouille Ndiaye nee na li Moussa Diop wax du dëgg, ay sos la. Ousmane Cissé ne woon fii jamono directeur des mines di xamle ci yéenekaay bi di Le Quotidien ne amul benn exploitation diamant bu am ci réew mi. Li am ci réew mi ci politique bi ci week-end bi ñu génn, Vox Populi galgal politique la ko tudde. Politique kat bi ñu xamul fan la ko jant bi di tiim di Idrissa Seck, L'Observateur xëy na di ko wëri. Ubbil yéenekaay bi, mi nga ñuy wax ne ay weer yu néew a des suñu diggante ak élection présidentielle yi 2024 yi. Borom parti réew mi di Idrissa Seck ndaamal Kajoor, gisee su ko fenn, déggee su ko fenn. Cell ak patt gi mu maye fan yi moom la L'Observateur xëy di jàngat. Am kenn ci jege ñaalam ko wax ci L'Observateur ni Idrissa Seck dafa lëlu jamono ji ngir liggéey ab projet de société ak it ay pexe ngir taxawal coalition bu mag. Coalition Benno Bokk Yaakaar, seen candidat bi Amadou Ba ci xët mu njëkku la Sénégal, meeting ba mu doon def keroog ca Paris la France, ci la journal bi xëy dellu si. Bu weesoo mobilisation bu rëy ba fa amoon ak mbooloo mu bari moom fa dajale woon, journal bi mi ngi ñuy wax ne Benno gi réeroon ci waa Benno Bokk Yaakaar ca France, Benno ga feeñaat na. Vox Populi nañu militant ak soutien yu Benno Bokk Yaakaar yi ca Paris la France, xawma lu ñu leen mën a waxal, waaye mobilisation bu rëy moom bokku ci. Kaleen fa dajale woon di Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ay kàddoom ci xët mu njëkk L'Observateur, muy wax ne diggante 2024 jàpp 2028 dinañu gis ci Sénégal ab phase d'accélération boo xam ne mësee su ko gis ci benn réew ci Afrique. Demam nga ca France am na lu ci Source A seetlu, mooy moom Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, ak Mamadou Ibra Kane borom Demain c'est maintenant mi bokkoon te bàyyi, ñoo bokk benn l'hôtel bu ñu daloon ca France. Ndax dafay lu tombe am ndax lu ñu nas la? Source A nee nañu loolee mooy laaj bi. Leneen lu jaaxal Source A ba tax mu xëy di ko laaj moo di nee nañu président Macky Sall dane woon ministre yi nañu toog ci réew mi, wàññi seeni déplacement. Te keroog ba Amadou Ba di dem ca Paris la France, Birame Faye ma nga ca woon, Abdoulaye Saydou Sow ma nga ca woon, Pape Malick Ndour ma nga ca woon, Annette Seck Ndiaye ma nga ca woon, Cheikh Omar Anne ma nga ca woon, Serigne Mbaye Thiam ma nga ca woon, Daouda Dia ma nga ca woon. Tax Source A di laaj ndax la woon dafa woon ni bu woon ni wu nit. Anki dina kay gis na ne moom délégation bu rëy bi Amadou Ba yóbbaale woon ca France risque la. Candidat bu ñeme ay risque mi ngi ci Walf Quotidien, muy Anta Babacar Ngom. Journal bi dañu wax ne jamono ji moom borom arc mi ngi ci tournée ci nord bu Sénégal. Fa la waxee yéene ji mu am sofalo ngir dooleel secteur artisanat bi ba mu doon première entreprise bu Sénégal. Nee na budget bu toll ci 50 milliards la cay dugal. Ñu dugg ci Point Actu mi xëy di ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne Abdoulaye Wade ak doomam Karim Wade réeróowuñu ak Macky Sall. Takk bi ci yéenekaay bi joxe mooy déggatuñu fenn fois Parti démocratique Sénégal di attaqué Macky Sall ak nguuram, te loolee lu bees la. Journal bu bees bii di Le Public di laaj ndax Macky Sall ak Karim Wade nekk ñu di wax jamono ji wala ñuy déggante. Li tax mu wax ko, Le Public nee nañu mooy ni ñu fexelee Aminata Touré ba sànk ko ci Assemblée nationale. Président national di Macky Sall ci xët mu njëkk Direct News, journal bi bind ne waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy sargal ak di ko ndokkale. Tey lay am 62 at, 62 ans, tey la anniversaire am moom jiitu réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi jaare ci dañu wax fa mu jaare moom Macky Sall, fa mu tàmbalee ba fa mu yegg si tey ji, directeur général bu Petrosen ba ni mu déggee son excellence président de la République, ni élève bi Macky Sall wàcce woon ab maître Abdoulaye Wade, ba ci ay kàddu yu ndénkaane yu mu mas a def moom Macky Sall, mu di mësuma duute ci sama bopp. Yooyu yëpp ak yeneen ñi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Yéeme na li ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ca Kasak di dëkk bu nekk ca Ross Béthio fa la xewe. Benn borom boutique bu ñu naan Ousmane Li, yéenekaay bi nee nañu moo fa daan tëddee jabari jàmbur, daan ko filmer. Dañoo xëy xëy rek gis vidéo yi di daw ci lycée dëkk ba.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Mu nekkoon xibaar 8 heures yeeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar présidentielle 2024 ak candidat yi bëgg a déposer seen dossier. Tey jii la ubbiteem dépôt gi ba bu keroogee 26 décembre 2023 ci kanamu Conseil constitutionnel. Coowal contrat mine ci wàllu jama bu Aly Ngouille Ndiaye seq ak président Sall, Mimran ak Diagne Ndiaye, ci kàddu yi maître Moussa Diop. Loole waa Aly Ngouille Ndiaye weddi ko ba mu set bi ci ne dara dëppoo ci ak li ne jamono yi ki nekkoon ci yooyu jamono directeur général des mines it weddi Ousmane Cissé ne loolee dara wéru ca. Université Cheikh Anta Diop Ndakaaru, lu ëpp 160 jàngalekat ñoo ànd doon benn maase ni ñoom dañuy dellu ca classe ya, ñu ubbi kook ñu bañ ko ubbi yëpp. Ca woo nañ ci étudiants yi ngir ñu dellu ci amphithéâtre ya, ndax gisunu lu waral ñu daal di war a mun a tëj daara ji. Ca bu fekkee di ñu ne état bi fexe na gàllankoor seen yéene boobee jëm ci dellu ci njàngale mi ci anami présentiel, di lu étudiants yi teew, dinañu yóbbu état bi ci yoon. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital géeg may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kendalu jàmm.
CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point Héliport. Réew mi.